Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي. يا نفس توبي.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 300, muy numéro 300 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñoo ngi woon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloon ci jikkoob digg doomu. Ñu waxoon ne digg doomu ñaari yoon yi ko séq mooy ëppal ak yéesal. Ñaari yoon yooyu nag képp ku ci aw da ngay ñàkk xaritoog borom bi tabaraka wa taala te doo ca mën a àgg, waaye ci merom borom bi tabaraka wa taala nga jëm. Ñu nekkoon ci yéesal gi di ko faram fàcce parce que dafa jara doon lu jara taxaw, parce que danger yi ci nekk dafa bari. Ñu tàmbalee woon ci yéesal ci wàllu julli, tegoon ca yéesal ci wàllu col, mooy jigéen ñi ni ñuy soloo, tegoon ca yéesal ci wàllum njàng, mooy nit ñi dem ba jàngatuñ seen diine, xamatuñ ko. Loola la muy jur mooy ñu dem ba duutuñ pratiquer diine, maanaam doon ay jullit ñoo xam ne turu jullit wee fay nekk, waaye jëf ji moom duutu doon jëfi jullit. Mujje woon ci dars bi weesu yéesal ci wàllu atte woo atte borom bi tabaraka wa taala. Foofu nag ñu bëgg fee taxawaat ab diir, ndax kat atte Yàlla mooy bi nga xam ne moom la ñu Yàlla farataal ne ñun jullit ñi nañ ci atte woo. Aaye ñu atte woo leneen lu dul atte borom bi tabaraka wa taala. Yéefar ba mooy ka nga xam ne moom du jullit, kooka moom attey l'islam engagé wu ko, moom gëmu ko, lam bëgg a atte woo loolu lay atte woo. Waaye moom jullit bi moom dafa am lum engagé, moo di ne Yàllaa may digal, Yàllaa may aaye. Yàlla nag lim la digal mooy atte wool ci alquran ak sunna, bul fi atte woo leneen lu dul moom. Loola nag ab jullit moom da ko war a gëm, fas ko ni lii mooy lii dëgg. Gëm ne it heure buñ ko notee ba atte di ko atte ci yeneen lu dul alquran ak sunna, loola ak noteel doo nga la mën a doon, maanaam dañ laa not ca loola. Waaye munta doon mukk pas-pas booy gëm, munta doon mukk loo xam ne dañ lay gëmloo ne lii dëgg lay doon. Lépp lu wuuteeg alquran ak sunna ku la ci atte gëmal ne dalaa not, waaye atte wu la moom ci dëgg.
Ak dëgg moom pour ñu àtte ci nit mooy ñu àtte ko ci li Yàlla wax ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Gëm ne it loi yay doxal réew maag moo xam fu mu mën a doon, quartier baag kër gaag lépp ci yem, dafa war a doon loi yuy dëppook alquran ak sunna. Bépp loi boo xam ne dëppoo wut ak alquran ak sunna, loola ak neen la mën a doon, munta doon leneen lu dul loola. Gëm-gëm boobu nit di am nag, pas-pasam, nga xam ne kooku daa bokk ci diineem. Léegi nag moom la ay nit bëgg a fexe ba ne ab jullit bu mu fas gëm-gëm boobu, bëgg laa wan ne gëm-gëm boobu boo ko fasee yow da ngaa ëppal, wala boog dangaa yor ay xalaat yoo xam ne ak taral la. Gis ngeen loolu lu jara bàyyi xel la. Gis nga da ngay gis nit ñoo xam ne ñoom dañoo wàcc yoonu Yàlla wi, nekk ca sàggante ga, nekk ca suuf, ca yéesal ga, ba pare nag yow ma nga xam ne nag yaa tege ca yoon wa, nekk ca la Yàlla bëgg ak la yonentam bëgg, di wax la Yàlla wax ne nañ ko wax, ñoom ñu ne la yow da nga ëppal. Déedéet, ëppaloo de, yow yaa ngi ci yoonu diggu doomu wi, mooy la borom bi tabaraka wa taala wax moom ngay wax, la borom bi tabaraka wa taala wax ne nañ ko gëm moom nga gëm. Moom mee nga xam ne moo bàyyi waxi Yàlla ak waxi yonentam dem toppi waxi ñeneen ak i gëm-gëmi ñeneen di ko gëm, moom mii moo yéesal. Yéesal gëm yéesal nag moo tax mu gis ne yow da ngaa ëppal. Loolu maa ngi ci doon joxe misaal ci jigéen ga nga xam ne dafay futteeku sole na ko neex, bu gisee jigéen ga muuru na ko Yàlla digalee danaan ko da ngaa ëppal, te fekk ne jigéen jii de mi ngi ci li ko Yàlla digal, waaye moom mii moo wàcc yoon wa yéesal, moo tax mu gis ka nekk ca yoon wa ne dafa ëppal. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Moo di ne toujours ñi nga xam ne dañuy bàyyi ndigali Yàlla yi, wàcc yoonu Yàlla wi, duñ bëgg mukk di gis ki nekk ci yoon wi muy dox ñu bàyyi ko ca, waaye fuñ jaar dañ ko ci xëcc di ko ci jéem a génnee ci ay wax ak i jëf. Bokk na ca lañ koy wax nag mooy yow mi dangaa taral wala dangaa bëgg a indi fitna wala yu mel noonu. Déedéet, li Yàlla wax ak li yonentam wax loolu mooy dëgg. Te ab jullit ndax dana sikki sàkk ci loolu? Ndax ab jullit mën naa sikki sàkk ci ne alquran ak sunna ci lañ war a àtte woo? Loolu ab jullit waru ci mën a sikki sàkk. Léegi ka nga xam ne moom gëmul loola, leneen la gëm, bëgg laa wax ne la yow mii gëm lii nga xam ne da nga gëm ne alquran ak sunna moo la war a àtte, ci lañ war a àtte woo, beneen àtte bu dul àtte boobu ak neen dong la mën a doon, mu ne la yow da nga ëppal. Waaw, moom lu mu def? Moom lu mu def? Moom mi féttéerlu ci kanam borom bi tabaraka wa taala, féttéerlu ci ne li Yàlla indi moom du ko topp, li Yàlla indi moom concerné wu ko, jël yeneeni mbir ne moom loola la gëm. Moom dafa yéesal, dafa féttéerlu, génn ak topp, nangootuta topp borom bi tabaraka wa taala. Booba kum topp seytaane la topp. Moo tax yow bàyyi ko mu topp seytaaneem joojee, bàyyi ko mu topp yooyee mu gëm, waaye bu mu la wàcce saw yoon de, bu mu la wàcce saw yoon. Dana gën a bon nag moom moomee bu demee nag ba ñëw nag di la menacer ci sa pas-pas boobu nga am, di la ci xoqtal wala mu di la ci dem ba di la ci indil ay problème, parce que ne yow maanaam dangaa wax lu ko arrangé wul, wala dangaa wax loo xam ne moom bëggul ku ko wax, wala dangaa gëm loo xam ne moom bëggul ku ko gëm. Ah kay, ni nga xam ne moom topp na la mu bëgg a topp, gëm na la mu bëgg a gëm, na la bàyyi yow it nga gëm li nga bëgg a gëm, te mu jar a gëm, te muy dëgg, mu di ne alquran ak sunna moom lañ war a topp, amul leneen luñ fi war a topp, ci lañ war a àtte woo, amul leneen luñ ci war a àtte woo. Loola it bul nangu kenn di la ci xoqtal wala di la ca bundxataal ba tax nga wàcci lu toll ne tarfatu ayn mukk. Moom it noonee muy demee di jéem a def lépp effort am ngir lam gëm mën a am, yow it defal bépp effort boo mën a def ngir li nga gëm mën a taxaw. Loolu effort boobu moom jaare ko fa nga ko war a jaare, moo di ne jàngalal nit ñi sa kem kàttan. Nit ñi koo ci mën a fexe bam dellu ci diineem def ko. Nit ñëpp buñ delloo ci seen diine, ànd gëm li Yàlla wax ak li yonent bi wax, ñoom nit ñi seen bopp ñooy taxaw ni lii lañ bëgg moo fi am, te boobaa moo fi am. Di su ko jaaree ci indi fitna, Diisu ko jaare ci yëkkati ay jaaseeg ngànnaay, loola du yoon wa. Waaye yoon wa mooy lan? Mooy ñu jàngal nit ñi bañ xam seen diine. Nit ñi buñ xamaatoon seen diine delluwaat ci, dañuy xam ne ndekete wootekat dañ leen a naxoon, dañ leen a naxoon ba imposer leen ay mbir yoo xam ne yu wuuteeg seen diine la. Dañ leen a naxoon ba tàqale leen seen digganteeg seen borom. Dañ leen a naxoon ba gëmloo ne leen atteb mbindeef mën naa doon bu maandu, atteb Yàlla mi bind mbindeef moom doonul bu maandu. Loolu nax yooyu lañ dugaloon seen bopp. Bu ko defee ñoom seen bopp ñooy taxawaat ñoom mbindeef yi ne la li nga bëgg ci ñun duñ ko nangu. Ñoom ñépp ñu maase woo ànd ne ñun Yàlla moo ñuy atte, atte ba atte Yàlla lay doon akub yonentam, keneen mënatuñu fee atte. Waaye loolu ni diisu ko indee ci force, diisu ko indee ci yëkkati ngànnaay, yëkkati fitna, yooyu yépp da koy yeexal, day tax sax du gaaw a am. Parce que fu jàmm amul benn jàngale du fa mën a am. Nit ñi feeg jànguñu, xamuñu, lii du mën a am. Loolu fi muy mën a amee mooy jàng am. Na nit ñi jàng, nañ xamaat seen diini, nañ delluwaat seen diini. Buñ delluwaat ci seen diini rek léegi ñu turwe nax yi yu baree baree bari. Tey li tax muy mën a jàll facilement mooy daa fekk xam-xam nekkul ci bopp bi. Nit bu fekkee ne yorul xam-xamu diine, dañ pour ñu nax ko lu yomb lay doon. Dañ koy nax rek indil ko yeneen mi, daal di koy nax rek wax ko ay wax mu daal di gëm, mu yomb, daal koy dugal ci weneen yoon. Seytaane foofu rek lay jaar nit ki. Waaye nit ki bu fekkee dafa jàng diineem ba xam ko, da dul yomba nax. Loo koy wax rek dana gis ci alquran ak sunna luy dajji loola. Lépp luy ak réer, lépp luy ak sànkute, lu koy dajji mi ngi ci alquran ak sunna. Bu ko defee booba pour nga nax ko mënatut a nekk. Te bu delloo ci diineem rek loola bari ña ëpp ci société ba delloo ci seen diine, seen diine jooje mooy doon jay taxaw. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon yoon wi mooy wan yoon. Buñ bëggee nit ñi delluwaat seen diine ba nga xam ne seen diine moo leen di atte ñoom ci seeni jëf, di leen atte ci seeni jikko, di leen atte ci seeni loi, di leen atte ci seen lépp. Yoon wa mooy lan? Wenn yoon la am, mooy nañ jàngal nit ñi, nañ gën a baril ñiy jàng diine. Ñiy jàng diine ñooñu buñ paree nañ fexe ba jàppale leen bañ mën a taxaw jàngalaat nit ñi seen diine. Buñ loolu amee rek léegi résultat yi am, coow du jib, wax ju bari sax du ci jib, wax ju bari du ci jib. Kon lii mooy yoon bi. Ba tey ci lu aju ci gàttañ lu googu mu yéesal gi, mooy digle lu baax ak tere lu bon, nit ñi dem ba gàttañ lu ci. Nga xam ne mooy Yàlla nit ki da cay nekk ca nu mu ko neex, ñu ne dafa am liberté ci mooy, ñu ne bu kenn digleeti lu baax, bu kenn tereete lu bon, nañ bàyyi nit ñi ak seen liberté, nañ bàyyi ku ne lam bëgg a def na ko def, nañ bàyyi ka bëgg a bon na bon, ka bëgg a njaaloo na njaaloo, ka bëgg a naan sàngara na naan sàngara, ka bëgg a yor jikko yu bon ya na ko yor. Mara day taali. Loolu moo gën a gaaw ci yàqub société, waaye moo gën a gaaw ci wàccee meru borom bi tabaraka wa taala. Loolu bokk na ci li Yàlla meree woon yahud ya, mu ne kaanu laa yatanahawna an munkarin faalu la bisa ma kaanu yafaluun. Nee na ñoom daawuñ aayante ci lu bon ca ya ñuy def. Nga xam ne ña baax di jéem a tënku ci ndigal Yàlla yi, buñ gisee ka nekk ca safaan ba daawuñ ko aaye. Buñ gisee riba ba duñ ca wax, buñ gisee njaaloo ga duñ ca wax, buñ gisee jikko yu ñaawee duñ ca wax, buñ gisee col gu bon nga duñ ca wax. Lépp luñ gis ci lu bon dañ naan nañ leen bàyyi, noppi ca. Noppi googee ñu noppi, loola bokk na sax ca la tax Yàlla rëbbu leen ne lu'ina alladina kafaru min bani israila ala lisani Daawuda wa Isa bni Maryam dhalika bima asaw wa kaanu ya'tadun kaanu laa yatanahawna an munkarin faalu. Gis nga Yàlla rëbb na leen, mu bokk ci la tax mu rëbbu leen mooy daawuñ aayante lu bon. Xeetu lislaam Yàlla ne moo gën ci xeet yi. Lan moo tax mu ne dañuy digle lu baax di aaye lu bon? Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah. Nee na yéen yéenay xeet wi gën ci wi génneel nit ñi. Lan moo waral gën googu? Mu ne ta'muruuna bil ma'ruf, da ngeen di digle lu baax, wa tanhawna anil munkar.
Di aaye lu bon. Kon bis buñ demee ba rey loolu ci société bi, nga xam ne nangootuñ nit taxaw di digle lu baax ak di tere lu bon. Boo waxee ci lu bon, ñu ne la yow da ngaa bëgg a dugg ci liberté nit ñi, wala réew mi nanga ma fi nekk, laïcité fi nekk, nit ñi dañ leen a war a bàyyi seen liberté, ku bëgg a bon sañ ngaa bon, kenn sëñ cee wax. Loolu mooy wàcc nañ yoonu siraatal mustaqim. Léegi nag tàmm soobu nañ ci yoonu seytaane. Loolaay waral it lu bon mën a am doole, ndax kat lu bon mënta am doole bu fekkee ni nit ñëpp dañoo ànd di ko ñaawlu. Ñaawlu ga ña ca jiitu mooy ni niti diine yi ñoo war a njëkk a taxaw ñaawlu ko wax, bu ko defee ñeneen nit ña topp leen ca, kenn duutu ko fa ñemee def. Masalan tey ma joxe ci misaal, góor jigéen ñëpp a xam ne lu bon la. Lan moo mën a tax ba tey jii gisaguñ ci mbedd yi ñooñu di ko def, di traîner nu mu leen neexe? Parce que ku ko fi def nit ñi ñaawlu ko, nga daal di dégg imaam ba xot ba ca, kee wax ca, kee wax ca, kee wax ca, ndaw ñi sax duñ ko nangu, dañuy jóg boo moytuwul sax ñu jàpp ko dóor ko. Looloo tax ba tey jii ña ko gëm di def yëf yu bon yooyu seeni biir kër lañ koy defee ak di ko nëbb, waaye kenn du ko fi ñemee feeñal. Waaye boo demoon ci yeneen réew ya nga xam ne loola dañ koy aaye ko ko fa dénoncé, di ko ŋàññi, ñooñu dañuy dox di traîner ci mbedd yi nu mu leen neexee. Fii it dëgg la, foofu moom alhamdulilah ñi ngi ci taxaw fañ ca war a taxaw ne kenn du ko fi defete, ku ko fi def musiba dana la dal boo ko fa feeñalee. Waaye yeneen mooy Yàlla yi même chose, lépp lu Yàlla bañ kenn wurta nangu muy am ci société. Lépp lu Yàllay aaye ñëpp a war a taxaw doon benn kàddu ci digle ne na li baax moo fi war a am, tere la bon loolee mu jóg fa. Léegi nag bañ nangoo nag ñu imposé ñu ay loi yoo xam ne day aaye ku digle ko aaye yu bon yooyu wala yu mel noonu, loola nag bokk na ci liy yàq, bokk na ci liy indi musiba yu rëy yi tey, bokk na yi nag ci li ñuy xañ ngërëmal borom tabaraka wa taala. Kon ki bëgg doon xaritu borom tabaraka wa taala moom na bay waaram foofu, mooy nay digle lu baax di tere lu bon, même bu ko ñëpp bàyyee, même bu ko leeree ne sax maanaam fii moom kàddoom, waaye na def rek, na def, ndax moom mu am ngànt. Ndax kat li bon boo ko ayeetul bàyyi noona rek, yow boobu kat Yàlla dala ci mere waale, yow day mere ña koy jëf, waaye yow ma ca àndi dala ciy mere waale. Waaye xam leen ne yow àndoo ci, digleel lu baax, tereel lu bon. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي.